Kër gi bu mu ko fi tojati. Aaye naa ko lii benn xoolal lii yëpp mbalit mi dafa mel ni kër gi moom man suma place bi lii ngir Yàlla, ngir Yàlla lii laay gu ma ko nekk.
Waxal ko rek.
Lan la?
Sa rakk la, waxal moom rek.
Amat bi danaa ko dóor dóor yu métti ah.
Déedéet, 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 déedéet. Yow tamit.
Bugguma ma déglu ma wax la nag Pape, gis nga.
Fii wuyu ma, wuyu ma fii.
Waxal, waxal yaa booy.
Yow xanaa.
Waaw.
Danga miraas kër gi fi mu ne nii?
Lan?
Danga miraas kër gi?
Naka laa koy miraase paa bi deewu?
Ah, nga naan suma fii maa fi moom ak yu kenn xamul. Yéen a bokk kër gi, yow itam fii leen bul def loolu. Ah, kii sama rakk rek la.
Ñoo bokk kër gi, bokk nday, bokk baay, waaye nag bokkuñu place bi. Ngir Yàlla nag bàyyi suma place bi.
Waaw, may ma tuuti. Sooy waxaa man bul de wax affaire dee ne paa bi dee, bugguma dégg loolu, dégg nga? Waxal sa wax.
Waaw, may ma ci ndox ma attaaya.
waaw, bul de wax ne Xam nga lii moo tax dama dee jotaay.
Defal lu gaaw, may ma ci ndox mi, pompe bi ci ndox mi.
Man rek la Yàlla teg na. Ay, romba góor yu baax yi yëpp ci àdduna bi, ñoo jox ma lii.
Waaye bonuma nag de, neex laa def, am téyel.
Eew suba rek, amuloo denn looy def. Baraada ba, xorom polle, ataaya ba jinjar.
Waaye léegi mun
sa góor yu baax yi ñëpp a xëy dem. Comme amoo looy def, lu dul ataaya nga xam. Dugal si néeg bi.
Mun naa laa laaj benn affaire?
Mooy lan?
Xam nga ataaya ku dund moo koy def.
Waaw.
Damaa dund.
Waaw.
Wasalaam.
Dundal.
Am, may ma ndox.
Amuloo lenn looy def.
May ma ndox.
Nga utali ko sa bopp.
Daat, gis nga ko tedu.
Waaw, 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 xam nga kii jigéen la. Jigéen ak góor duñ benn.
Yaa teg ko sa bët.
Ma ne, Fili, xam nga lu ma lay wax.
Bu ma koy fase mu du leen bett.
Déedéet.
Danaa ko may baatam de.
Wuyu ma.
Déedéet, muñal rek.
Wuyu ma. Mbaa doo ko ne ndax fas yi naana guñ. Fase am na ñaari kàddu de. Balaa ngaa ne fase naa, toogal xalaataat bu baax. Ataayal ñu naan moo gën ci yow. Man daal tur bi daal bañ na ko Filin, jaaxle naa si de.
Kii Muhammad la tuddoon.
Ñu naan ko Filin.
Waaye ba Filin bi ñëwee si moom rek, ci la mel nii.
Jikko ba yëpp soppeeku.
Waaw, Papa.
Tur bu baax ma la joxoon, ba nga ko weccee gis si Filin, Filin, Filin boobu le. Filin boobu moo, Filin boobu nga àndal ba léegi, yow fiilal rek ngay ànd ak moom rek. Sa papa tuddee la tur, nga dem joxe sa boppa beneen tur.
Waaw, papa, li ma la bëgg a laaj, kanaa Filin bokk ci dund? Filin ci dund la bokk.
Filin, ataayal te jox ñu ñu naan.
Sa jabar de si yeboo nga defaa moom daal.
Jabar bi dafa jeex, papa.
Jabar bu mel ni kii, pour am ko yombut de. Nga defantaa moom ndànk. Waaye léegi-léegi dama laa fase, dama laa fase. Loolu du wax bu rafet.
Maana jeex na ko bi. Filin, ataayal te Yàlla tax, ataayal.
Daal.
Naam.
Joxal Amath juróomu jëndal ma naana.
Waaw, toogal boobu ba pare, su paree rek ñaareel bi ma jox ko mu jënd naan.
Yow daal sax da nga doon génn di indaale naana, waaye tey moom xaw ma nu mu demee.
Dama yàkkanti moo tax mënuma jënd naana bi.
Ah, naam yaa.
Ataayal te Yàlla tax, jox ñu nu naan. Amath bu pare.
Wax ji dafa
mu dem jëndali la. Ñaan naa la, ataayal.
Su nekkee si ataay di nekk di wax rek, di wax Amath nii fii dafa tilim, fii la xar yi jaar na. Yow mooy lan?
Bëgg lu set rek. Bëgg lu set rek.
Waaw, aca. Ataayal rek ñu naan.
Wallaay.
Waaw.
Góorgóorlu rek, góorgóorlu rek. Li sa jabar di wax nii, moom xamut, man xam naa ne si ëllëgee kër gi yaa ko amee. Parce que jàmbaar nga, xam nga li nga def.
Waaw kay, waaw kay. Man de lenn rek laa lay ñaan, Pap. Saa boo jullee, dee ma ñaanal Yàlla musal ma ci cat. Ndax kër gi ñu bari dañ ma day catu, te cat baaxul.
Duñ la munal dara nag, dara lañ la
munal. Dañ ma day catu. Dañuy toog di may catu. Ndax war nañ ko catu.
Jarut a jooy, ataayal rek. Duñ la catu, suñ cat bi di ñëw rek ma awu ko mu dem sànni ko Yow
Dara lañ la munal. kay toppatoo li nga toppatoo rek. Gannaaw sa mag mu ngi fi, mu ngi góorgóorlu. Kër gi moo ko amee. Lu nekk mu soxla nañ ko ci kër gi fii, moo ko def fii.
Waaw.
Kon nag yow da nga war a sant Yàlla.
Maam Demba mu ngi nii.
Moom su demee ba
benn yoon rek la la yóbbu Màkka. Xaar alal ju bari ju benn yoon rek war nga ko mën a dem Màkka. Yow war ngaa dem Màkka, bari nga faa dem tam xarit sax war ngaa mën a dem Màkka tam xarit.
Waaw, Maam Demba mu ngi def, Maam Demba mu ngi def wàllam, yow tamit su Maam Demba demee ba sona, yow yaay jël.
dem siyaare ñëwaat. Man bés bu ma la naree yóbbu Màkka, billaay de, tam xarit da ngay ñëw korité yëpp foofu nga koy defee.
Moom kay xam naa loolu, man kay moom yow kay awma ñaari xel si yow, waaye
ngay añee ay ceebu ganaar.
Man de Filin boo ma joxoon ataaya bi mu baax.
Ceebu ganaar de, yaakaar naa ceebu yàpp moo ko gën de.
Baax na. Moom lu mu bëgg.
Ndax nag yow say bëñ baaxul nag, mooy doyee yàpp.
Lu mu bëgg la la wax de. Ndax du? Ah.
Gaawal nag si ataaya bi nag dafa yàgga.
Ay papa nag maa ngi ñëw nag, ataaya ji dama koy fuural.
Ay fuural bi de Yàlla nañu si Yàlla di. Man de Yàlla bu ma si dem te di nelaw.
Buuri boppam la.
Waaw, de buuri boppam.
Ni mu ko neexee noonu la koy doxale. Soo waxee benn mu jox la ñaar. Dafa mel ni moom moo gën a xam yëpp. Moom lu nekk mu ne moo xam yëpp.
Waaye moo xam yëpp, yow itam.
Waaye nag bëggul lu tilim nag. Tilim moom bëggul ko. Palaasam bii. Palaasam bii mu bëggul dara nekk foofu loo xam ne lu tilim la.
Waaye lu ma jaaxal, ndax Dafa miraas jël wàllam, kenn du fa dem. Loolu ma jaaxal di man.
Non, fii ka nañ ko bàyyi foofu rek. Gannaaw moom si fii la dee toog. Bàyyi leen ko foofu rek.
Kon jeex na tam. Waaw, bàyyi.
Ah, naka la ñoo def?
Papa.
Naam.
Mu ñëw.
Waaw, na ñëw, na ñëw.
Pare ngeen?
Sa yaay na bëggul lu bari na, defal ko tuuti rek. Defal ma lu bari.
Bi kay tuuti laay defal mère bi, ndax mère bi ataay bu bari baaxul.
Ataay bu bari moom buggu ko. Si kanamee sax dafa bàyyi ataaya parce que ataaya baaxul si jigéen.
Papa, ma dem ut sarbet fa mbokkaas.
Déedéet, jaru ko.
Te isil rek.
Dafa xaw a tooy di.
Waaw, jaru ko, jaru ko.
Si nga ëllëg soo xim ataaya nag, sa mbuba bi nga wecci ko, dégg nga?
Waaye bii grand mbubb la nag.
Waaw, garant, garant lañ ko wooyee de.
Bii grand mbubb la.
Garant mbubb.
Xam nga bii kan moo ma ko joxoon? Ci jamono Barrow ga la woon. Ba mu doon waat. Waaw.
Waaye moo tax mu rafet.
Ci lañ ma ko joxoon de. Benn waaju bu baax, Moustapha.
Ataaya bi baax na.
Sant Yàlla.
Kontaan ngeen?
Lool.
Dee leen ma ñaanal nag, ñaanal leen ma.
Yow kay moom.
Laaw la cat.
Dee wax amiin rek.
Laaw la cat.
Xam naa bés bu ma duggee biir jaamani ma ne fa curux.
Jeex na.
Ba tibb ci xaalisu tubaab yi.
Jeex na.
Dama ñëw rek di leen ko sànni.
Ñuy tuur rek. Jeex na tak. Ay waay. Moo tax nga tudda Filin.
Dafa am ene bu bon baax si xolam.
Ene bee rëy de.
Ene bi dafa rëy te kii dina tekki de.
Xol bee rëy. Lu mu bugg tibbi rek, boobu daf koy tibba ba mu doy.
Xam nga lu xew? Bismillah. Yàlla su la tàccul soo feccu,
dootoo feccati.
Ba àllaaxira. Dégg naa benn woykat moo ko wax.
Dem gi nga la wax de.
Gis nga Mam Demba lu moo dem ak a ñëw nii, lu nekk wattu la. Mam Demba ku mun a góorgóorlu la te def dee try bu baax. Kër gi, ay luñ bugg rek moo koy def. Waaye rakkam bi nga gis nii.
Moo ko ëpp ay Ba pare jabaram.
La ilaha illa.
Jabaram.
Jabaram na amul morom.
Jabari kan?
Jabari
Filin.
Filin.
Aha. Jabari Maam Demba moom.
Si lu xew?
Boobu kay buñ ko. Waaye yow.
Xam nga ni ku nekk nu la Yàlla bindee la.
Man.
Jabari Maam Demba jikko bu mu amee.
Uyu ma.
Moom noonu lañ ko amee.
Gis nga wax jooju, nañ ko teral. Nañ ko teral ba mu doy sëkk.
Xam nga yow soo bëggee dugg diggante Maam Demba ak jabaram bi, dangaa isi wax si kër gi. Kër gi nag fu mu nekk ni jàmm rek lañ bugga. Jàmm rek lañ bugga. Bàyyil Maam Demba ak jabaram, ñoom ñoo xam naka la ñoo demee. Sa yoon nekku ci. Gannaaw am nañ ku ñoo toppatoo kay, nañ ko fàtte.
Duma ko fàtte de. Man mii, fàtte moom duma ko def. Parce que suma goro la, maa jur jëkkëram. Daf ma war a teraangal. Duma ko fàtte mukk. Yow boo fàtte, man duma ko fàtte. Damaa wax. Wax moom dinaa ko def.
Bañuma nga wax, waaye loo xam ne dafa isi problème diggante ma jëkkëram, bàyyi loolu.
Xaw ma de man. Ndax dafa Dafa isi problème, ndax du isi problème.
Bàyyi loolu.
Man daal dinaa wax.
Sissoko Habbatu Sauda, ñëpp ko ràññee ci réew mi, ñu koy félicité waat bu baax a baax. 2009, gannaaw ba mu jàngee ca Fass Touré ba noppi, la ñëw fii ci Ndakaaru ubbi butigu Habbatu Sauda. 2010, mu daal di koy ubbi Gambie. 2011, mu daal di dem Dubaï, dem jàngi yokk xam-xam. 2012, mu daal di am lijaasa ci médecine prophétique, lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon jàngale à base de plantes naturelles. 2013, mu daal di amati beneen lijaasa. 2014, mu daal di amati beneen lijaasa, lépp ca Dubaï, ca école ba nga xam ni moom la ñuy jàngee médecine traditionnelle, li nga xam ni moom la alayhi salaatu wasalaam jàngale yépp ci médecine traditionnelle. 2015, mu daal di yokkiwaat xam-xam ca Chine. Moom Sissoko Habbatu Sauda, ba mu ñëwee Chine, ñëpp dañu daw topp si ko ne waaw, kii xam-xamam bii kat ñëpp dañ ko war a jëriñoo. Mu daal di fay ñëw, daal di fay def ay kéemtaan ci wàllu plante naturelle ak lépp loo xam ne alayhi salaatu wasalaam moom la doon jàngale. Mu daal di ubbi nag espace bu mag a mag a mag a mag a mag ca Nord Foire, rond-point 26, jano ak ko ñu yëm-yëm bi. Yéen Sissoko Habbatu Sauda, ñëpp a ko xam ci Sénégal, ñëpp a ko xam ca Gambie, ñëpp a ko xam ca Nouakchott, ñëpp a ko xam ca Bamako. Boo amee jafe-jafe constipation, buñ lay wax naan da nga am suukar wala da nga xorom, jafe-jafe yooyu yëpp bu nekk am nañu bu koy saafara. Xaw ma kan de, man duma xeeb sama doomu réew, xeebuma ko benn yoon, ndaxte kat ba mu demee Chine dañ ko topp ndiiraan, ba mu demee Dubaï dañ ko topp ndiiraan, ba noppi ñooñu di fa jóge di ñëw di jël si si xam-xamam. Kon nag man xeebuma ko, dem leen gaaw mu defal leen consultation, xool leen.
Alhamdulillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi fanaan, papa.
Naam.
Mbaa yeewu ngeen ci jàmm?
Waaw, yeewu naa jàmm.
Jàmm rek.
Yaa, dama bëggoon a ñëw dem marché.
Marché? Waaw, baax na.
Marché nga dem?
Waaw, damaa dem marché.
Looy tooga?
Tey de c'est bon laa bëgg a tooga.
Papa.
Naam.
Papa, c'est bon moom doyal nañ. C'est bon moom baax na.
Filin.
C'est bon laa xamul ban façon tooga la sax.
Waaw, ma ne ndegem Filin ne buggul c'est bon. Tegee ko ne la ñun bongaguñ.
Degee ko ne.
Léegi Nag.
seetal leneen loo togg. Xam seetal loo togg rek te Yàlla tax te bàyyi sebon bi. Sonn nañ. Sebon sabang, sebon sabang.
Doo naan ci attaaya. Fexeel ba bi bu toog ba sego sego xaw ma sego xaw ma noo ko tuddee.
Ma ne Filin jarut a wax, tegal sa ataaya bi, bu ko bëggul mu baax.
Yow pour ki dem du fii la toog togg sego.
Waaw.
Fan la mujj du ci
Ma ne waaw, sebon doy na ataayal te bu ko mayati ataaya, gisoo nga may ko ataaya mu ne suur na.
Maaleykum salaam.
Amadou. Ah, i jiita.
Wàcca nga. Waaw, mu ngoog. Mbaa yaa ngi góorgóorlu.
Amath, Amath, yow bëggoon naa waxtaan ak yow. Naka school bi?
Ay Yàlla.
Naka sa teacher bi? Amath, gis nga nit boo nekkee góor boo jàng, xam naa ne teel a yow jàng nga ko, am nga ci jom. School ba am nga fa jom. Waaye ci kër gi jom dafa xëy nga gont. Amath, ngir Yàlla, boo amee say ñu dee waxtaanal mu fi toj këriñ. Xoolal suma place bi ni nga ko dee tilimale. Fii lay attaaye. Daat maa koy xelil attaaya. Meer baa ngi nii. Man lañu am ci kër gi. Yow léegi boo màggee foo jëm?
Fu ma jëm?
Waaw.
Maa ngi dem Europe.
Europe fan? Salte bi nga foog ne bokk bu mun nga ko bokk ak tubaab bi.
Mun naa koo bokk ak tubaab yi. Dem fi di ataaya mag bu toll nii doo dem sa morom yi ñu leen.
Yow Amath mi.
Amath mi. Hey, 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 bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, dama toog.
Fili.
Bàyyi ko. Wax na la kii sa rakk la. Dégg nga, bàyyi jàmbur yow tamit, ah.
Rus naa la ci de.
Bàyyi loolu waay.
Rus naa leen ci de. Waaye su dul yéen, yéen danaa door ba ma toog ci kaw.
Bàyyil jàmbur, Filin, bàyyil jàmbur. Nee naa la ne xanaa danga miraan kër. Maane. Waaw, nañ dugg ci biir fi mu nekk nii, naaj bi tàng na, toogaay bi yàgg na, man dama bëgg a dem tëddi tuuti.
Kon nag wax ko sa waay.
Fili.
Ah.
Ñaan naa la te Yàlla tax, boo attaaya ba pare.
Waaw.
Nga dimbale ma, nga ñëw indil ma kaas.
Waaw, daal.
Nga góorgóorlu si ataaya.
Daal yow moom.
Waaw.
Dugal ci mbaa sa frotté bi yaa ngi koy laal.
Waaw, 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 waaw. Frotté bu baax nga ma isi.
Del jël sa garab gi de.
Jërëjëf.
Cey suuf pap, man de kii niw ko taan bi. Alhamdulillah, xaaral ma woo suma kii. Allo? Waaw. Waaw, maa ngi ci kër gi, génnuma de, demuma fenn, kanaa kay añ bi bu pare ma jéem a añ xool. Bu fekkee nelaw xëj na ci ma xaw a nelaw tuuti rek.